Capo indi, mais Capo, dañu gis itam ki nga xamante ni moom la ñu mettre en garde à vue tey, garde à vue yu bëri na démb ak tey, ku mel ni Pape Mahawa Diouf mi nga xamante ni mi ngi bokk fële ci APR, mettre nañ ko en garde à vue gannaaw ba ki nga xamante ni moom mooy Jean bi borom directeur ASER.
Lamp Sène.
Lamp Sène. Borom taalal Sénégal.
Mooy Lamp Sène.
Mooy Lamp Sène. Jean, ñu ngi koy bëggee, ñu ngi koy nuyuwaat bu baax a baax.
Jantal bro la.
Waaw, parce que jeune DG la biñ koy nommé.
29 ans.
29 ans, à 29 ans ñu nommé ko. Sénégalais yu bëri di wax naan jeune la, ñi naan xale la. Tey mi ngi liggéey liggéey boo xamante ni tey képp kuy jeune, fierté la ci yow.
Absolument.
Voilà, tey nga gis ni plainte bi, gannaaw plainte bi mu dugaloon, am na suite ndax mettre nañ en garde à vue ki nga xamante ni moom mooy Pape Mahawa Diouf.
Waaw, Pape mooy porte parole bu adjoint bu APR.
APR, oui.
Moom moo waxoon ne Sonko am na 1500 terrain. Nañ ko laaj ci question boobu tamit de. Bu doon may Sonko wala avocat Sonko yi, damay dugal plainte.
Dugalaale ci ni.
1500 terrain yooyu mu accusé woon ne Sonko am na ko, nañ ko laaj.
Non, moom jamono ji loolu nee na histoire bu yàgg la.
De même bu yàggee, Sonko kon moo ngi 1500 terrain yi ba léegi voilà.
Est-ce que commencé wu rëccu wax jëm waxoon? Nee na Noonu ci situation la ko waxee woon.
Non. De moo ko tey pour yàqal Sonko la woon rek, mais Yàlla yàqalu ko. Moo ko tey. Ñàkk fayda ak ñàkk xel weesul Thierno Alassane Sall di la dugal ci guuta. Pape Maxa, Pape Ndudu, Pape nan?
Pape Maxaw.
Pape Maxaw.
Waaw, Diouf.
Thierno Alassane Sall moo ko dugal ci guuta.
Déet.
Waaw, tax ma wax ko.
Ayca.
Thierno Alassane Sall moo dem xawma fan Espagne, def lu ko saf faf ba ñibbisi, taxaw nee na noo am na détournement 47 milliards. Waxul am na détournement de. Am na lu leerul ci 47 milliards yi. Ba léegi waxul ni ASER moo détourné. Thierno waxu ko de.
Ba tey waxul détournement am na itam.
Il est malin.
Dani am na lu leerul, lux mbuuj am na.
Ba léegi waxul détournement. Yow nga ne ca tëlët génn sa document ne selon Thierno Alassane Sall, détournement de deniers publics am na. Booy porte la plainte. Lamp Fall, Lamp Sène porte la plainte. Loolu bu ko Thierno Alassane Sall waxoon mu porte ko plainte te kaso ba la jëm.
Antoine, bu Thierno Alassane waxoon loolu.
Thierno bu dee góor la, na wax détournement am na ASER. Du ko mus a wax parce que xam nañ ci ay fen la nekk moom Thierno. Fenam yooyu nag moo dugal gaa yi ci guuta. Document kaaw ASER kañ nga ci déggaat muy wax? Parce que Thierno force scandale na am. Man fii laa gisee réew moo xamante ni opposition bi nee na force di ngeen sàcc yéen, jarul yàkkamti, mais ku fi sàcc kaso nga jëm. Nguuru Sonko gi, nguuru Jomaay gi, ku fi sàcc muy ministre di DG ak PCA ak loo mën a doon, kaso ba nga jëm. Yaay feesal kaso ba.
Nga bokk ci nguur geeg lépp.
Lii la an Lamine Daaru. Daa sàcc.
Waaw.
Sàccul de.
Déedéet.
Daa wax rek anamu.
Ma nga nungu.
Moo nga nungu siin. Ok, d'accord. Est-ce que nguuru Macky Sall mos ngaa dégg loolu?
Ku bokk ci nguur gi bokk.
Dem ndungu siin, mosoo koo dégg. Nguuru Macky Sall sàcc yi jàpp na leen fi te demuñu ndungu siin. Nafi Ngom Keïta lan la ko dàqee of nag? Du ay sàcc la jàpp Mansour Faye te anamu. Nafi Ngom Keïta lañ dàq, ñoom seen yoon néew ci. Kon ñun opposition bu Sénégal, opposition boo xam man dama leen a yërëm.
Opposition bu ñuy wax ñoom.
Bi ñuy wax ñoom ñu ne opposant la. Man dama leen a yërëm parce que amuñu endurance, amuñu xam-xam, amuñu ay mbooloo yu mën a daaneel Sonko. Te bu fekkee ni la ñu opposé Sonko, ñoom Sonko na fi def 200 ans. Sonko tant que yaa ngi opposé personnage am, yaa ngi dugg ci guuta. Parce que boo opposé personnage Ousmane Sonko rek, xen la nekkatul politique. Sonko 2021 la commencé tudd turu Macky Sall. Lijjantiwul woon Macky Sall sax, da doon massifier di dem di def discours yu baax, Sénégal yi topp ko, indi lu bees, Sénégal yi topp ko. Mais ñoom dañ ne déedéet, nañu ternir image Ousmane Sonko pour 2029. Waaye léegi yow boo ternir image Ousmane Sonko ba 2029. Raxas image Diomaye ba 2029, ñu dem ba 2029, Sonko ne Diomaye demal nag, yéen lu ngeen di wax? Lu ngeen di wax? Su bu nee ba 2029. Sonko ne léegi Diomaye, sëñ Ngundu. Demaatal deuxième mandat.
Doyaluñu.
Man ma xaaraat vice président. Léegi ñoom bu ko waxaatee, ñoom opposition bi naan Diomaye baax, Sonko bon, ñoom nu ñuy def? Sax ñu tegal leen ndëgg sërëx te ñoom duñu xam ne leen tegal ndëgg sërëx. Ñoo leen dàq politique fopp, dàq politique seen bàyyi ci politique.
Seen bàyyi yi ci politique mooy ñoom Macky Sall, Sonko leen dàq politique. Booy bi document la lire nag bu Thierno Alassane Sall boo xamante ni.
Pape Mahaw.
Document boo xamante ni document fictif la, nga jël ko taxaw ca télé ba, ubbi sa gat di ko lire. Wa journaliste ne attends, yow rek yaa fa détournement deniers publics de.
Waaw, ne gars yi waxuñ détournement de.
Nga ne détournement bi dinañ ma ci woo, dinañ la ci woo te kaso nga jëm. Tey jii waroo fanaan prix, waroo fanaan nu mu tudd police.
Waaw.
Rëbës nga war a fanaan. Dégg naa Pape Malick Ndour ne da koy soutenir. Waa anamu moom avis de recherche laa defoon di ko wër pour man daa réer, nekkoon mu ngi ci réew mi.
Pape Malick.
Lu tax du wax? Lu ko teree ubbi gàttam moom it damaa toog ci télé di wax comme nan daan waxee. Lu ko tere?
Xëy na daa amagul lu mu wax wala.
Am na ko kay, am na ko kay, am na lu mu wax, mais jotul muy wax parce que moom waxam léegi mu feeñ, kaso ba la jëm moom it. Kii Pape Malick Ndour dina ko fekk ci kaso bi parce que kii daa fenal gor. Jean Michel Sène, xale bu ndaw. Yéen li ngeen def ci 2 ans, Jean Michel da ko def ci 3 mois.
Taal lamp yi.
Di taal lamp ba gars yëpp tuddee ko lamp fall. Ngeen force yéen comme que xale la, il faut ngeen jëm ko déstabiliser, il faut force ngeen taxaw ne scandale am na ci nguuru Sonko te mu ngi jóge ci ASER. Directeur yi gën a nekk di doxal instant bii nii ci nguur gi. Mu ASER la, capitaine Touré, Khalifa Ababacar Sarr ak booy bi yor comment il s'appelle, Promovilles. Ñu ngi nekk di doxal lu rëy ci réew mi. Sonatel, xool lañu def ci réew mi.
Waaw.
Xoolal nu mu tudd Lamp Sène li mu def ci réew mi, Jean Michel.
Jean Michel.
Dëkk yi gën a sori ci Sénégal, Jean Michel fexe na ci un an mu yóbbu leen ay courant. Yéen force rek ngeen ne scandale dina am ASER. Nga ñàkk fayda yow ba Thierno Alassane Sall di la induire en erreur ba nga naan noo Thierno moo ko wax. Déedéet, Thierno moo ko wax, Thierno moo ko wax, du preuve de. Comme nga ne détournement de 47 milliards am na, yow boo demee ca commissariat, boo demee fa nga dem tey, parce que lu tax ñu garde à vue la mooy amoo preuve.
Tegoo lu leer.
Mais lu fu mu koy tegee? Thierno nday mbill gi nga xam te ne moom day wër di fen, moom ci boppam moom amul preuve, amul preuve. Booy bi nee na ko boo dee góor tuddal sama tur. Dem nga Espagne ñëwaat, la nga jëlee Espagne indi ko, mais la nga indi lan la ministre bi tontu woon na la ko. Thierno Alassane, li nga fi wax nii lépp ñun fekk na ñun boobu falooguñu. Mbir mu ñun mu ñu faloogul, doom bi juddoogul nga ngénte ko ba pare nañu suñu doom la, doom bi juddoogul de, soxna saa ngi nekk ci 7 mois nga jëlib doom fee na neex soxna si ëmb am na doom léegi-léegi ngénte nañ ko, nii lañ ko tuddee. Déedéet, du demee noonu. Kon man jàpp naa ni moom mi nañ ko yar.
Moom Maxaw.
Nañ ko yar, yaraale ma jambal jaañ, parce que mag mu xamadi dañ koy yar. Ñoom ñii ñoo nekkoon ci réew mi. Moo tax man su ma nekkoon justice bi, billaahi wal kitaabi, ñoom ñii ñépp dootuñu toog télé di wax.
Oh.
Dinaa leen ko leen couvrir, yóbbu leen ca kaso ba pare nangu seen alal, seeni kër sax dama koy nangu.
Lépp luñ jëloon ci askan wi.
Je vais foutre dehors leur famille. Lépp lu ñu jël ci askan wi naa ko nangu delloo ko askan wi. Loolu mooy réalité bi. Lépp lu ñu sàccoon ci askan wi tabax ci ay immeuble, dinaa nangu immeuble yooyu. Te immeuble moo ci nangu ci àll bi wala ci dëkk, poste de santé laa koy def. Kër gu ma ci nangu, poste de santé laa koy def. Sénégalais yi au moins sax ñu ne ñoom alal jan sàccoon récupéré nañ ko. Kon gis naa DG bi jaay à valeur de 47 milliards ay oto, d'accord naa, mais nañu nangu seen kër yi. Nañu nangu kër Macky Sall bi nekk Mermoz, jaay ko delloo ko Sénégalais yi, wàññi ci dund gi. Nanu nangu kër Macky Sall gi nekk Mermoz, wàññi ci dund gi.
Mais kër googu avant muy falu la de.
Avant.
Avant muy falu la.
De ci biir falu gi la ko sàcc tabax ko.
Avant muy nekk
Macky Sall sàcc la. Soo bëggee dégg-dëgg, Macky Sall 2000 ba 2008 la nekk ci nguuru Macky Sall. Ablaye Wade même bu doon fay ko 10 millions, 900 millions lay am. Yow ba nga faloo teg am nga 7 milliards te faloo goo. Kooku bu doon France dañ koy destituer parce que sàcc la. Sàcc gi mu nekk moo tax mu jàngal ñoom Madiambal Diagne ak yeneen sàcc yi ndaw yi, mu jàngal leen sàcc ba jàngal leen ay doom ay sàcc, parce que doom bi ñu ngi koy topp ci sàcc.
Mais ci loolu nga wax, doomu Madiambal bi ñuy topp ci sàcc, gis nañu semaine passée, xaw ma y a 2 semaines, ki nga xamante moom mooy doomu Amadou Ba, ñu daat koy jàpp moom tamit, mettre ko en garde à vue. Génn na moom tamit def benn post di xamal ni jàpp goog nga xamante ni jàpp nañu doomam, provocation la boo xamante ni nguur gi ñu ngi koy jéem a teg ci moom, ñi ngi jéem a.